Leen maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Ñetteel bi mooy wala ñeenteel bi mooy question yi ñuy wax ne moom la ñuy laaj nit ki ci bàmmeel bi: kuy sa Yàlla, kuy sa xib, luy sa xibla, kuy sa yonent. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi daan dee jamono Màkka, ñoom Sayyidatuna Xadija ak ñooñu ak ñeneen ñi nga xamante ne ñoo fa génnoon àdduna, mosu leen a jàngal question bii nii pour ñu am réponse yi. Ñoom naka la ñuy def léegi bu ñu leen mbugalee ci bàmmeel? À qui la faute? À qui la faute? Est-ce que yaa ngi comprendre? Bi ci topp mooy bu fekkee ne nit ki dafa ñëw ci biir bàmmeel bi, ñu laaj ko question yi, mu réussir ko, ñu ne léegi dañ koy xéewalal ci biir bàmmeel bi ba bis penc. Cheikh Ahmed, yowmal qiyaam lan lañ la wax ne lañ lay def avant ngay dugg aljana wala safara?
Dañ lay
Xisaab lañ. Léegi lan mooy njëriñu xisaab bi? Yow xam nga ne réussir nga sa examen depuis ci bàmmeel bi, luy njëriñu xisaab bi bi si yowmal qiyaam kon?
C'est contradictoire.
Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi wa amma man utiya kitaabahu bi shimalihi wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi, yooyu Alxuraan wax, ak fa amma man xaffat mawazinuhu wa amma man saqulat mawazinuhu, yooyu Alxuraan wax. Bu fekkee ne dañ ne la yow réussir nga depuis ci biir bàmmeel bi, kon luy njëriñu ñu lay xisaabaat àllaaxira? Bu fekkee ne nit ki échoué na ci bàmmeel bi depuis bañ koy mbugal, kon luy njëriñu ñu koy xisaabaat àllaaxira pour xool ndax balance bi day diis wala day oyof? Yàlla du fo, Yàlla du fo.
May ma foofu.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillah wahdahu wasalaatu wasalaamu ala nabi Mustafa wa ala alihi wa asxaabihi wa man wala. Xam na dañuy ñëw directement ci vidéo bi, doog a jeexale li ñu bëggoon a tàmbale, mooy fàttali mbokk yi kii di wax ni moom mooy kan. Vidéo bi dafa wane rek ne ñii di jéem a weddi diine Yàlla ji dañoo ferut ijj, dañoo xamul dara ci lislaam, xamuñu dara ci alquran. Waaye tam day feeñal ne ñoom fañ jëm ak nit ñi, lañ bëgg nit ñi weddi ko mooy alquran, waaye du sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñoom dal gi ñuy dal ci saxaaba yi dara tax leen jukk du Yonent bi, dal gi ñuy dal ci sunna dara tax leen jukk lu dul alquran. Moom ci séquence bii nii dafay weddi, nee na yaay dafay weddi nit ci bàmmeel, mooy bokk ginnaaw su deewee balaa muy dekkee. Ndax nañ bàyyi xel benn mbir: lislaam suñuy wax dund ci bàmmeel, lañ ci jublu rek mooy dund gi am diggante deew ak dekki gi nga xam ne mooy am yowmal qiyaam. Moo xam ni ki dafa nekk ci bàmmeel, suñ tuddee ko bàmmeel rek nekk ci bàmmeel, ndax xaaliban julli suñ faa doon leen di suul. Te arab day faral ci làkk yu bari dañuy faral di jël loo xam ne mooy faral di am, ñu tudde ko mbir, donte yenn saa yi mën na may exception. Kon suñuy wax xéewal yi nit ki di am yowmal qiyaam ak xéewal wala ay mbugal yu mën a am, wala ba xéewal nit ki am ci bàmmeel wala mbugal yu mu am bàmmeel, liñ jublu rek mooy mbugal ak xéewal yoo xam ne dafa koy am ginnaaw ba mu faatoo, donte ne kenn suul ko. Moom day weddi xéewal yooyu, weddi ko ci anam gu reetaanlu. Waaye anam googu mu ko weddee, nga xam ne tegul ci xam-xam, tegul ci xel, soo ko jëlaatee teg ko ci alquran, da ngay gis ne moom dafay weddi alquran. Nañ ci jël benn par benn. Li jiitu mooy yomal ku dee mooy faatu, dundugoo da ngay amay xéewal. Loolu alquran moo ko tudd ci lu leer nañ. Alquran daf ko tudd ci loo xam ne nassu la, mooy amul benn ixtimaal, beneen déggin buñ ci mën a am lu dut ñoo xam ne faatu nañ, dekkee gu ñoom xalam ñëwagul, ña ngay nekk ci ay xéewal, nekk ci ak dund gu neex. Soo demee ci suuratu Ali Imran, ci laaya tàmbalee ci laaya 168, Yàlla nañu: wala taxsabanna alladina qutiluu fi sabilillahi amwaata. Bu leen foog mukk, bu leen jàpp mukk ne ñi ñu faat ci yoonu Yàlla bi ñoom ay néew lañ.
Ñooñu dañoo dee. Mu ne bal axyaun inda rabbihim yurzaquun. Mu ne ñooñu de ñu faat yoon Yàlla, ñoom dee nañ de. Ñu ne ñooñu ñoo ngi ci seeni boroom mu leen di xéewal, mu leen di xéewal. Ñoo ngi seen boroom mu leen di pourvoyer. Ñoo ngi seen boroom mu leen di jox seen rizq. Yàlla daal di wéyal mu ne farixiina bima aataahum allahu min fadlihi. Ñu nekk ñoom dañoo bég ñoom te leen Yàlla jox. Yàlla mi ngi wax fii ñoo xam dañoo faatu. Yàlla ne ñooñu bu leen jàpp ne ñoom dañoo faatu, ñooñu ba tey ñu ngi dund te ña nga seen boroom Yàlla dina xéewalal te leen Yàlla jox ñoom dañ caa bég. Wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim min xalfihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu ne ñoom ña ngay bëgg, ñoom lañ bëgg ñoom mooy xabaare, jox bonne nouvelle ña nga xam ne faatuguñ, ne leen bu leen tiit, bu leen ragal, ñëw leen fii xéewal moo fi nekk. Moo tax Yàlla moo mu ne yastabshiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadl wa anna Allaha la yudii'u ajra al-mu'minin. Ñoom la ñu bëgg a informer, lañu ñoom lañ doon ngéeju mooy ñëwaat fii informer jullit ñi, informer ñay jihaad fi sabilillah, ne leen fii de xéewali borom bee fi nekk, xéewali borom bee fi nekk ak i ngëneelam. Te xam leen ne borom bi moom du sàggane mukk jëfi naam ña nga xam ne ñoom ñooy wala boog fayub al muminuun. Ni mu jeexale aay bi laa yudii'u ajra al muminin, moo lay yëgloo ne lii ñu xéewal yi ñu bëgg ñoom di ko bégal nit ñi dafay laal mboolem al muminuun. Ñoom nag dañoo def ci, dañoo feeñal ca ngëm Yàlla loo xam ne moom mooy boosu naam ngëm Yàlla muy jihaad, ñu am lu kawe ci loolu. Waaye nag xéewal gi moom jullit ñëpp a koy bokk. Moo Yàlla yastabshiruuna bi ni'matin min Allah wa fadl, yastabshiruuna bi ni'matin min Allahi wa fadlin wa anna Allaha la yudii'u ajra al-mu'minin. Ndax lii aaya bii nii am na ab jullit bu koy xam liir ko di weddi Yàlla sunu borom xéewal gu muy xéewale ay jullit, xéewal gu muy xéewale ñiy faatu ci yoonu Yàlla te di te dekkeeguñu. Dafa leer nañ. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillah, bu leen jàpp nañu dee ña faatu ci yoon Yàlla bi ñoom dañ leen ay néew lañ wala dee lañ, bal axyaa'un inda rabbihim yurzaquun, waaye ñoo ñu ngay dund ci seen borom. Farihiina bima aataahum allahu min fadlihi wa yastabshiruuna billadina lam yalxaqu bihim allaa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Ñu weddi li kon ñoom aaya bi weddi nañ ko, sànni nañ ko fële. Mooy amut kenn yawmal qiyaam wala kuy faatu naam njëkkee goo ñu lay defi xéewal yawmal qiyaam. Ñaareel bi mooy argument bi mu teg. Argument bi mooy nee na su fekkee ne kon daa am ñoo xam dañuy xéewalu yawmal qiyaam wala ba nekk ci neema, nekk ci xéewal seen bàmmeel te dekkee guñ, kon loolu dafay wane ne kon waa kon léegi almizaan, balance ñuy teg ak téere yeeg yooyu yëpp dootu amatul njëriñ, ndax ñi xam nañ fañ jëm ba pare. Weddi na Yàlla moom. Kon léegi Yàlla lii mu wax ni yëpp, lii Yàlla nettali fi dafay mabbal leneen la nga xam ne wax na ko ci almizaan. Te loolu la chekk ne ak ndofam la ak ñàkk xamam, ndax li mu wax rek su ko settantaloon baax dina xam ne kon li wax mënta jub, ndax moo dafa tudd almizaan, tudduñ joxe téere yi. Almizaan mooy balance bi ak téere yi, ban moo jiitu ak ban mooy mujj. Am ñoom ne amalu wuñu moom, ima dañuy teg balance ba pare wala joxe téere yi. Waaw, su fekkee ne kon nit ki su xamee fa mu jëm, nit ki suñ ko balancé ba pare ndax xamul fa mu jëm? Waaw, xam na fa mu jëm moom. Waaw, kon téere bi ñu ko jox lu mu koy jariñ? Nit ki su fekkee ne téere lañ ko jox, dañ ko jox téere pare, suñ ko waxee téere bi dina am fa mu jëm. Waaw, suñ ko joxee téere pare kon lu balance jariñ? Kon alquran lay jël mabbal ko. Suñ jëlee logique moom, alquran ci boppam lay mabbal. Yàlla moo ñu wax ci alquran suratul Isra, mu ne wa kullu insanin alzamnaahu taa'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaaban yalqaahu manshuura iqra kitaabak kafaa bi nafsika alyawma alayka xasiiba. Yàlla ne moo ne yawmal qiyaam waaye nit ku nekk Mooy say jëf daa mel ni luñu loo xam ne daf lay topp mu nekk sa ndodd taa'irahu. Boo xam wax nañ ci lu bare bari lañ ci jublu ak lu tax arab di ko toll tax ñu jóg mooy daal nit ki la muy jëf moom mi ngi ànd ak moom yow mal xam ne koy génne nag bu doonu téere. Su boobaa lu ñu koy wax, jàngal sab téere, soo ko jàngee rek loolu doy na la ngir xisaab. Su fekkee doo jël logique gu kàccoor bi, loolu lu muy tekki mooy kon ginnaaw bu ko Yàlla waxee lii moo tëdd leneen luy jariñ, ndax su boobaa xam na fu mu jëm ba pare. Waa mal ànd ak loolu yëpp Yàlla sunu boroom nette na yeneeni étape yoo xam ne ba tey ci xisaab bi la bokk, te bu nekk mooy jiitu, moom mooy jiitu ba ca des, mënuñoo ñëwandoo, ndax ki Yàlla ko jox téereem na ko jàngal. Xoolal sa téere tey, doy nga sëkk, doy nga sa bopp sëkk at kon leneen la muy jariñ. Ànd ak loolu Yàlla sunu boroom ci aay yu bari, soo demee ci mathalan suratul mu'minuun mi ngi waxaat faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun. Waa léegi kon léegi balance muy jariñ ci moom, kër jox nañ ko téereem ba pare mu xam téere bi ci nekk, kon léegi lu muy jariñ. Kon na logique am ñii dama leen li ma leen tontoo mooy du ma jël bëgguma, ndax ñoom dañuy wone mooy weddi sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xeex sunna, waaye alquran lañuy weddi. Moo tax ruduud yi nga gis ne ñi jëm ci ñi du ma dem ci sunna, donte sunna dalil la bu leer bu leen di sànni, mais dama bëgg a dem rek ci bu nit ñi ñiy jéem a ndax ñu xam ñi fi ñu jëm ak ñoom. Alquran lañ bëgg a weddi, Yàlla su bopp lañ weddi, ay zanadiqa lañ yoo xam ne leen tax a jóg mooy xeex islam, fexe ba indi sikki sàkkaloo jullit ñi ci la nga xam ne mooy seen base diine, lu leen di alak. Ndax mbir yi moom ku ci wàcc yoon moom amut nekkatoo jullit, ndax lii dafa bokk ci fondement wul islam, mooy gëm bis penc. Te gëm bis penc mooy bañ gëm lépp lu ci aju, tàmbalee ci alaamaat saa ba keroog nit ñi dugg àjjana. Yàlla suñu boroom mi ngi wax ci suuratu Anbiyaa: wa nada'u al-mawaazina al-qista li yawmi al-qiyaama falaa tuzlamu nafsun shay'an wa in kaana mithqaala habbatin min xardalin ataynaa bihaa wa kafaa binaa xaasibiin. Yàlla suñu boroom yawmal qiyaama day jël balance teg ko mu nekk yu juste yu dëggu, kenn duñ tooñ kenn, duñu leese kenn. Ku indi lu tolloog pepp murtad, loolu tolloog pepp, ku indi lu tolloog pepp Yàlla sunu boroom dina ko indi, wala boog dina ko gis, wala boog koo xam ne jëf nga lu toll ni pepp Yàlla dina ko indi. Waaw, kon léegi dam naan téere ba moom lu muy jariñ, téere boobu lu muy jariñ su fekkee ne kon, wala boog miidaan lu muy jariñ fekkee nit ki jox nañ ko téereem pare, wala téere lu muy jariñ fekkee ne jox nañ ko miidaanam ba pare. Yàlla yemul foofu, yemul sax nit ki ñu jox ko téereem mu xam li nekk téere bi, kama man utiya kitaabahu bi yamini fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira. Kooku Yàlla dafa xam nañ ko jox téereem ci yaminam pare, xam ne nekk téere bi de. Moo tax yëf yi koy téere day xool téere bi naan maa li hada alkitaab laa yugaadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Jullit mu jox ko téere mu daw ci waa këram, yanqalibu ila ahlihi masrura, mu ne haa umu iqra'u kitaabiya. Ànd ak loolu Yàlla ne kii di lañ ko xisaab xisaab bu yomb, kon moom dañ koy jox nañ ko téere ba xam lim fu mu jëm, waaye xisaabu guñ ko sax nag, mooy xisaab ba ñu jublu ci tegal la mawazin pour xool fu mu jëm, daal di koy ardu mbir yi, su fekkee jur ñu ardu ko mu dem. Kon al fekkee ne moom logique mooy alquran mooy moo am ay contradiction, comme ni ko beneen kàccoor waxee, loolu dafay contradiction, alquran moo am ay contradiction. Xam ne kon seen logique su ko jëlee ñoom seen xelum bopp, tegguñu ko ci jàng, tegguñu ko ci xel mu rafet, alquran moom contradiction. Dinañ ñëw expliquer ni benn contradiction nekku ci. Sama ñoom postulat yi ñuy teg mooy postulat yoo xam ne dara baaxu ca, mooy muqaddimaat yi xam moom lañuy jiital ngir daal di fa ñuy tabax seeni biir la moo baaxul. Mais bu ne al fasid fo fasid, lépp loo xam dañ ko teg ci lu baaxut, dañ ko tabax fondement ko ci lu tabaxuwut, ci lu bon, lu bon lay doon. Dañoo postulat bi ñu teg di moo baaxut, c'est-à-dire amut dara, amut am Qur'an wala sunna, xel mu rafet buy wax ne étape yooyu noonu dafa am lu ci wone contradiction. Mooy nit ki nekk ci bàmmeel, nañ ci ñëw, nañ ci jublu ñu mbugal ko, wala mu nekk ci neema ko, loolu day tax léegi kon yawmal qiyaam moom balance yu du am njëriñ. Waaye Yàlla yemul foofu nag, am na beneen. Yàlla nee na nit ñi yawmal qiyaam ne la wax nee na al yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Mu ne tey dañuy tëj seen gémmiñ, tey dañuy tëj seeni gémmiñ, seeni loxo ak seeni tànk di seede ñoom la doon def. Maa kon li pare kon jaartu ñu teg balance bi. Nit ki moom la mu doon def yëpp ay yaram wax na ko. Léegi ana téere bi lu muy jëriñati? Nga xam na lu ci nekk ba pare. Sangam yaram wax na ko li mu def lépp, ana téere bi? Ba mu jëlaat téere bi naan di kontaan wala daan maa li hadal kitaab anam su fekkee doon jël logique am. Waaye fi mu gën a leere mooy su fekkee doon jël logique am ba tey day weddi yeneen aaya Alquran. Ndax Yàlla daf ñoo xamal ne jullit ñoom yawmal qiyaam suñu dekkee rek dañ leen di xabaare ne la ñoom ñi fekkoon ne sax amuñu bàmmeel moom foofu noonu moom da koy weddi moom, fekk Alquran ñëwul sax wane ñoo ne xam dañoo nekkoon ci neema. Waaye soo jëloon logique moom kon Alquran la mu wax ci xabaare ci jullit ñi jaarale ko ci mujaahidoon ñooñu, kon loolu day wane ne ko amul sens, ndax ñoom kon yawmal qiyaam kenn du leen xisaab, kenn du jox seen téere, kenn du leen, kenn du leen, kenn du leen. Kon ça veut dire amul sens ñu xisaab, ndax ñoom Yàlla wax na ne ñoo nekk ci neema. Waaye fekk loolu amul sax, Yàlla moom xamal nañ jullit suñu dekkee rek dañ leen di xabaare. Si suratul anbiya Yàlla sunu boroom moo ñu wax naan di ñu xabaare ci xaalu ñu gëm Yàlla sunu boroom. Yàlla nee na laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ika haadaa yawmukum alladi kuntum tuucaduun. Mën nga sala di yéegaat ba ci aaya ko jiitu, ci aaya 100 bi nga xam ne muy waxal nee na inna alladina sabaqat lahum minna alxusna ulaa'ika anha mubcaduun laa yasmacuuna xasiisaha wa hum fiima ishtahat anfusuhum xaaliduun laa yaxzunuhum alfazacu alakbar wa tatalaqaahum almalaa'ikatu haadaa yawmukum alladi kuntum tuucaduun. Yàlla nee na ñii nga xam ne Yàlla jiitu na mu daal di tudd seenu mbaax, Yàlla jiitu na mu xamle seenu mbaax. Su ne nga ne ña nga xam ne dañoo nekk ci mbaax mooy ñi gëm Yàlla sunu borom, mu bokk ci comme ñoo ci mufassiroon yi, ndax li ab tontu la ci yéeféer yi ba Yàlla sunu borom xamle ne ñi nga xam ne ñoom la ñuy jaamu dañuy Yàlla sunu borom da leen di boole dugg safara. Ndax Yàlla def ne walaw kaana haa'ulaa'i aalihatan maa waraduuhaa wa kullun fiihaa xaaliduun lahum fiihaa zafiirun wa hum fiihaa laa yasma'uun. Yàlla def ne ñi nga xam ne ñii su nekkoon ay Yàlla, kon ñoom su nekkoon ne ay Yàlla lañ duñu dugg safara, te ñoom dañ fay dugg daal dafay des tax sax daq. Léegi yéefe daan ak kon Isa bu mu jëm Isa bu ñu koy jaamu. Yàlla daal di xam ne ñu mel ni ñoonu mooy ñi nga xam ne dañoo jiitu seenu mbaax, seenu njub, tudd ko ñu xam ko, ñooñu dañ koy sori ñoom. Te ñooñu sax nag ñoom suñu daal di dekkee rek, mooy duñ ko ñoom duñ ko xencu sax nag, duñ ko jege. Te suñu dekkee rek sax nag tiit gay jàpp nit ñi ak ragal ga ñoom du leen jàpp ñoom. Te malaaka dañ leen di gàttandu naan leen, malaaka dañ leen di gàttandu di la wax naan bu leen tiit, bu leen ragal, bis bii mooy bis bi leen doon dig. Kon kay ñooñu koy ñoom tamit kon Kon misaan amatu fa njëriñ. Ah, ci logique am ñii moom malaaka yi ñoo ñu leen dañoo dekkee ñoo ne wa talaqaahum almalaikatu hada yawmukum alladi kuntum tu'adun, bi may bis bi nga xam ne moom leen doon dën, moom leen doon dig. Waaye soo ko kii kuy foro foon ci alquran di nga xam ne sax xam gi jiitu na sax dee gi, ndax Yàlla sunu borom dañuy war ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci lu baax, nekk ci njub, ñoom suñuy faatu lañ leen di bégal ne ñoom ci baax lañ jëm. Yaa ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadxuli fi ibadi wadxuli jannati. Yow bakkan bi nga xam ne bakkan bu teey nga, bakkan bu teey bi ñëwal dellu sit ci sa borom, doon ku ñu gërëm, mooy gërëm fa nga jëm, doon ku ñu gërëm. Ñëw dugg, ñëwal dugg sama jan àjjana, ñëwal dugg ak ànd ak sama jaam yi. Kon gis kon nit ki jullit ba ñuy faatu ci boppam xebaar nañ ko xéewal yi mu jëm, alquran wan ñu ko, suy dekki ñu xebaare ko fa mu jëm. Kon su fekkee ne xam ba mu jëm ci bàmmeel bi day tax ñu daal di dindi, mooy weddi lépp loo xam ne dafay jëm ci alxisaab, kon da ngay weddi waale kon lii Yàlla wax yëpp sa xol bu nëx, xel bu nëx. Ngeen ne da ngeen di théorie. Àdduna mooy bëgg a tukki rek, àdduna mooy bëgg a tukki. Am na ñoo xam ne su nekkoon ci ngunu ginaar balaa ñoo duñ fa wax, ñoo di wax ci diine Yàlla ji. Kon suñu jëlee logique am alquran ci boppam la ñuy weddi, daal di koy jël, daal di koy sànni, daal di koy tege, daal di koy tege na